Voilà, kon ñu wax ci opposition bi nga xamante ne ni, comme nañ ko waxee rek, kujje dafa xew. Ñoom nag ñi ngi préparé bu baax a baax seen riposte, fas yéene amal ab assemblée générale dimanche bi ñu dëgmal, ngir rek fas yéene daal di contrer ñi nga xamante ne ni rek ñoom ñoo di gouvernement bi. Assane, mu mel ni gars yi daal fi mu toll nii ñu ngi waajal lu jàpp ne lu am solo, taxaw fas yéene am taxawaay boo xam ne dañuy opposé wu gouvernement.
Ñan si?
Waa opposition bi.
Nee dañoo bëgg a taxaw.
Taxawal benn kuréel boo xamante ne nii dañuy riposter maanaam gouvernement. Am nañu assemblée, ab ndaje boo xam ne daañu waxtaan ci pour organiser benn riposte boo xamante ne ni contre nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko.
Maam kan moo koy jiite wala waxaguñ si yooyu yëpp?
Ah, loolu nag moom wax dëgg, opposition bi daal lañu wax, nee nañ Taxawu Sénégal dana ca bokk.
Taxawu Sénégal.
Waaw, bu Khalifa Ababacar.
Waaw, moom de xanaa daanaka daa mel ne ñooñu doo nga fi nekk de léegi.
Ñooñu ñëpp. Ñeent.
Taxawu Sénégal.
Ah, ana ñeneen? Ana ñoom Bougane, ñoom Thierno Bocoum?
Bougane, non, ñooñu.
Ñoom Pape Djibril.
Non, Bougane daa nekk si liggéey.
Anta Babacar.
Anta Babacar ma nga sa ensemble ba moom, nee na Sénégal la fa nekkal.
Ah, mais du tee opposant la.
Opposant daal, boo gisee Taxawu Sénégal googu nga wax.
Ah.
Parti Réew mi, Idriss Seck moom daa mel ne bàyyi nañ politique. Élection yi sax demuñu. Ñooñu bàyyi nañ politique. Bu dee parti bu Taxawu Ndakaar daal laa yaakaar ni bu ñu waxtaanee xanaa wala ñu bàyyi ba jëmmi jamono rek. Ah non, affaire yi pour nga analyser si sax ba taxawal si opposant, yow mi analyse day jafe de, waxuntuma ñoom seen biir.
Ah.
Yàlla xam na ko, billaay de.
Opposant lañu de. Khalifa, Barthélémy Diaz.
Non. Non.
Thierno.
Ma ni.
Djibi Fall.
Parti du fi nekk di Opposé wu te du falu.
Bougane.
Du ko def.
Pur.
Day nekk si boppam.
Ñoom laay.
Ma ni.
Waaw.
Fii daal bu ma mënoon a analyser ba génneel la ñu taxaw ñu dëgër man la ñi ñooy opposé wu.
Abdoul Mbaye. Thierno Alassane Sall.
Waaw, ñooñu gars yi opposé wu wuñ.
Ñooñu ay borom kii lañ de.
Wallaay, fi mu ne nii boo doon wax opposant da nga naan activiste yi wala nga ne journal yi wala nga ne chroniqueur yi ak journal yi ñooy opposant yi. Chroniqueur yi ak journal yi.
Waaw.
Ñooñu mën na doon ay opposant.
Boobu ba tey nag ñoom dañoo def ak tekk di observer.
Léegi
Peut-être ñàkk lu ñu gis ba tax ñu ne dañuy daje pour créer benn kii.
Opposant daal politicien moo koy def. Politicien nag gisaguñ loo xamante ni gis nañu ni mënaguñ see taxawal kuréel, nañ bàyyi ba jëmmi jamono. Waxoon naa leen ko, buñ dee politique ñii daanaka def nañ fi benn at, dese nañ fi 4 at, nañ bàyyi yeneen 2 at jàll ñu doog a taxawal kuréel yi. Kuréel boo ko teyee taxawal day tas rek, ndax kuréelu Sénégal moom bu guddee fan bu gudd fan ay 7 mois wala 6 mois lay am. Kuréelu Sénégal, kuréel yi ñu fi taxawal 7 mois, 6 mois, kooku boo ko taxawalee léegi tuuti ngay doxaat mu tasaat nga taxawalaat geneen. Nañ bàyyi ba nga xamante ni ñii àgg nañ si benn at bañ dese ñu doog a taxawal kuréel gu dëgër opposant bi, te xam naa sax day tas ñu def ko ñetti kuréel sax, après doog a mën a dem si ay élection waajal ko.
Ñetti kuréelu la.
Genn kuréel mënut a ne opposant, jubóowuñ de, opposant bi jubóo, opposition bi jubóowuñ.
Ah, loolu lañ bëgg moo tax ñu fas
Waaw nag, waaw, buñ ko xam nga loolu mooy jur erreur. Nga bëgg a jële dara tax nga ni nañ àndandoo rek, donte jubóowu leen, waaye nañ àndandoo. Bu ngeen àndandoo tuuti ngeen dox xuloo. Nañ dem ba sa kanam, bu nee ba sa kanam ñu xool ñi mën a ànd ñooñu ànd. Na doon ñetti kuréel sax bu ko mënee nekk wala ñeent, mais ñu xool ñi mën a ànd ànd. Bu ko defee nañ mën a jéem a taxaw pour jéem a doon opposant.
Ah, mais xëy na dañuy bañ a dee politiquement, loolu la ñuy bañ nag. Moo tax Assane foo ñu génn.
Ah, dee politique Dee politiquement moom bañ ko defee yàgg na moom, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, ay élection ñëw na, parti bu réew mi demul. Ay élection ñëw na, parti ba nga yaakaar ni moo Moo jël nangam amul 1%.
Moo satane.
Loolu moom dee nañ politiquement. Léegi nag li ñu mën a def mooy taxawalaat ay parti, taxawalaat ay kuréel, waaye du nëgëni. Nëgëni boo ko defee dana dee, sa xaalis dana jeex te doo si gañe dara. Joxe hélas.
Alaaji, gars yi ne nee nañu fi mu toll nii moom takk jóg la, fas yéene na créer benn kuréel goo xamante ni nii daañu riposté wu. Woote nañu sax d'ailleurs dimanche bi ñu dëgmal ngir fas yéene xool rek nu ñuy organiser woo ba mën a contrer ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo di njiit yi.
Waa, xam nga opposition bi maanaam dañ leen a fetal ñu faatu fa yàllaaw te xamuñu ki leen rey. Waaw, c'est que loolu mooy seen problème, moo tax fi mu toll nii ñu ne ci ay jafe-jafe, xamuñu yëf yi fi mu jógee, parce que opposition bi Du nguur gi ñoo rey opposition bi de. Macky Sall moo rey opposition bi. Mais ñoom li ñu gis, dañu jàpp ni Pastef moo leen rey. Fekk ne Pastef reyu leen, mais Macky Sall moo leen rey.
Ci naka noonu?
Macky Sall, li mu waxoon da ko réussir. Li mu waxoon ne dina rendre opposition bi à sa dina ko réduire à sa plus simple expression.
Plus
Loolu ci loolu la opposition bi nekk. Macky Sall dafa jàppoon ni bu ko defee ba pare moo koy jariñoo. Mu def ko ba pare, Pastef jariñoo ko.
Nal leen.
Parce que Macky Sall ci calculam, ñi mu doon faat, ñoom Ousmane Sonko du woon ñoom. PS la woon, mu xëcc ñoom Ousmane Tanor Dieng yooyu, Khalifa Sall mu nagamal ko, Idrissa Seck mu nasaxal ko. Ñooñu ñoo nekkoon ñi nekk ci viseuru Macky Sall. Macky Sall nag da cee liggéey liggéey bu rëy pour fexe ñii bu leen faatee ba nappaaje leen dootuñu jóg. Wa ilaa buy jóg ñeneen nu ko yëkkati, waaye du ñii, wala yaa tur wa sax lay faat faat. Mu liggéey ci liggéey boo xamante ni liggéey bu extraordinaire. Pastef di jóg parce que dafa am loo xam ne mënul nekk. Bi muy def lii, contrôlé wut ñii. Après ñii bi ñuy commencé di jóg, xam nga ku dóor PS mu xalangu, football PDS nagamal ay réew meeg yooyu yëpp, ay AFP yëpp nga duma leen ñu xalangu. Ñu naan la am na parti bi ñuy wax Pastef. Maanaam doo ko calculer. Macky Sall calculer wut Pastef. Moo tax dana bëri rek mu dàq Ousmane Sonko. Parce que xam na ni kii du kii yom quoi, te mi ngi koy commencé indil ay cambal cambal ak affaire yooyu. Mu ne kii naa ko éliminer, naa ko rajo benn yoon, naa ko dàq ba bu ko bu wër dépasse doyee dootu matal.
Waaw.
Fekk jox na ko liberté ngir mu gën a mën a am temps pour gën a mën a xalaat, Ngir gën a mën a dugg ci nit ñi, di dem di liggéey, nekk ci réseaux sociaux yi.
Nu muy def.
Bloqué nga ko sax ci télé yeeg yooyu ba nga xam ne yenn accès yi mu fa war a am amu ko. Mais mi ngi jaar ci réseaux sociaux yi, ñu ne réseaux sociaux yi yëfu xale la, yëfu ñàkk kii muy meññ nag. Li Idriss Seck waxoon ne garab buy jebbi doo ko dégg, waaye buy daanu bruit ba day bari.
Waaw, coow du bari.
Maanaam garab gi doon daanu boobu, parti yaa ngi daanu rënjëng rënjëngoog, moo tax Macky Sall gisut jebbi Pastef. Comprendre ba Pastef dem ba taxaw, bi mu yëgee ni lii nag léegi menace la, Mu jublu ci moom nag, jublu ci moom nag.
Ci moom.
La mu def fële moo tax askan wi nangootuñu loolu fii. Parce que gis nañ li mu def fële, ñëpp gis nañ. Après vision bi dafa leer quoi, ñëpp dañu gis yëf yi, xam ni Macky Sall ay bëgg-bëggam ak lépp lii la. Askan wi ne lii nag du am, parce que dañ naan nii la ko defee PDS, nii la ko defee Khalifa, nii la ko defee kii, nii la ko defee Idi, nii la ko defee, nii la ko defee, ku ci nekk ak façon bu mu la ko defee. Ñu ne bii du fi nekk, kii mooy sunu sànni tàccu nañ ci mooy. Mu topp waa ji, topp waa ji ba génne ko géew bi. Fekk bi muy génn ci géew bi moom préparé wut kenn, fekk waa ji moom projet la yor, mu joxeñ kenn muy le président Diomaye, mu daal di ñëw falu. Léegi nag opposition bi Macky Sall nasaxaloon, ñoom bu ñu ñëwee di wax, parce que Macky Sall dafa dem ba ci biir mu utiliser waat leen, yàqaat leen, détruire leen. Mooy bi mu leen defee li mu leen def pour ñu dem élection.
Dialogue bi.
Ñoom it ñu nangu loolu. Boobu la leen Macky Sall bi mu bëggee leen dekkal leen, li mu leen dekkalee moo leen rey, da leen a poisonné waat ñu faatu fa Yàlla.
Moom soxor na de, day faat rek.
Da leen doon dekkal, fekk li mu leen di jox baaxut. Parce que dañoo ñëwoon ci li ñëpp amoon yaakaar. Macky Sall fexe bañ wor ko. Léegi nag loolu topp leen. Moo tax opposition bi, moo tax kuy soog a dugg ci politique di wéeru ci opposition bi, dama ne yow doo judd sax faatu.
Moo tax xamaguñu nan la ñuy def pour ma dem. Moo tax ma ne opposition mën na am, dina am, incha Allah, opposition dina am. Mais beneen opposition bu réfléchi lay doon. Mais du doon façon opposition bi fi nekkoon. Ñii carrière bi jeex na. Façon bi. Ñii mënu, ñii fi leen mag yi dugal dafa sori.
Alaaj, taxul ñu découragé de.
Waaw, mais dañoo xamagul rek, mais bu ñu xamee dinañ bàyyi. Xam nga pareen saa yi nit ki bu xamut dara da ciy continuer di lang-langi. Maanaam defe nañ ni, xam nga dafa am yu olof di wax loo xam ne Dakar mënut a saf safaat. Maanaam dañoo sàlli.
Wallaay.
Comprendre tey jii boo déggee PDS, yow bu ñuy ñëwee ne PDS a ngi nii, kii ñëw di incarner loolu, doo ko xool. Xam nga lan ngay xool? Cosaanal PDS mooy lan. Boo xalaatee rek daal ne ah ñii, buñ ñee la PS a ngi nii, cosaan kii ba ngay xalaat xam ne ay fi ñu jaar, ah ñooñu buñ la waxee loolu moom ngay wax. Moo tax ma ne leneen li nga xam ne ñu ngi
jóg màgg nañ, waaye ñoom Pape Djibril la ngi fi ñoom.
Pape Djibril dafa ñëw rek wéeru fëleem loola mu naanaa la ca poson ko Macky Sall poson wàll leen.
Anta Babacar ñoom ay ñoom
Ñooñu ñëpp dañoo juum. Anta Babacar ba mu duggee ci politique warutoon a wéeru ci ñooñu. Ñëw na demaloon na boppam kañ, amoon na parrainage, bu demaloon boppam day am député. Mënoon na bañ a wéeru ci loolu.
Coalition bi.
Waaw, baaxut ci moom. Coalition bi sax mën naa am sax bu demaloon boppam mën na am ñaari député. Mënoon na ne parce que mën na am ñenn ñoo xamante ni loolu lañ koy nawee sax. Ba kii ko. Mënoon na ne.
Ba am kii.
Mais ci lii mu dugg nii.
Njuumte la.
Njuumte la. En tout cas il faut que bu ñu xamut, parce que xamuñu nu ñuy xeexee kii quoi. Parce que argument yi ñu am yëpp pour taxawal, pour wax, pour nit ñi mën leen a xoolaat, du ñii ñoo leen ko teg quoi.
Kon seen lii ñuy waajal nii da ngaa jàpp ni du dox.
Échec la.
Alaaji, mën ngaa gis lu bees de, lëlu bi yàgg na.
Non, man gëm naa ni opposition bu bien dina am, bu baax sax, bu réfléchi, ay nit ñu am xam-xam dinañ dajaloo opposé wu. Waaw, mais duñ ko defee comme ni ko ñii di defee quoi. Yeneen leader mën nañu lool parce que attention de, ñoom Ousmane Sonko ñi dañoo toog xalaat xam ni war nañ fee mën a jëlee lii, ñu ñëw former seen yëfi bopp taxaw. Noonu la yeneen sénégalais yu am jaar-jaar bu leer bu baax di taxaw dajaloowaat tudd neneen, def beneen forme opposition bu bokkut ak bii, boo xam ne dañuy am xam-xam, parce que sénégalais yi léegi dañuy déglu. Bu njëkk ba coowa leen di yóbbu rek ak tamit wan la alal, mais léegi sénégalais yi dañ lay déglu. Dañ lay bàyyi xel. Dañ lay déglu ndax di nga leen convaincre wala ñii mën nañu proposer defar di defar. Mais loolu bu boobaa Sénégal loolu mooy li gën a baax, loolu mooy li gën. Pas ñu am ñoo xamante ne bi dañuy promettre ay machine domada ak ay machine ngalax, comprendre ñoo xam ni dinañ la nawloo quoi. Xam nga jàkkaarloog yow ñaan la ay machine domada ak machine ngalax, xam nga yooyu caaxaan la quoi. Sénégal tolloon nañ foo xamante bi dañ lay dig sax naan la fas bu am climatiseur, kii bu am frigo, xam nga yooyu yëpp yàgg nañ ñu koo dig. Mais fa la peuple bi tolloon quoi. Mais peuple bi booy wax ak ñoom di nga wax ak ñoom wax ju leer.
Bien sûr, am na solo mu ngi noonu. En tout cas seen assemblée bi ñu ngi ko fas yéene amal rek dimanche bi ñu dëgmal. Du ñàkk rek xëy na dina am yeneen i xibaar yu ci juddu, su ko defee rek ñu indiwaat ko file daal di koy tegaat ci kaw table bi.